Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi din. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi, gannaaw bañ santee Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wàccee kenn ku nekk ci yéen wàccuwaay bi nga xamante ne bi borom bi subhaanahu wa taala jox na ko ko, di leen baalu àq te di leen baal àq, di delsiwaat ak yéen tey ci suñu beneen fàttali, di ko tàmbalee ci suñu bopp, di ko tàmbalee tamit ci suñu bépp mbokk jullit ak fu mu mënti nekk li ñu dégg. Di ñaan Allah subhanahu wa taala Yàlla nañu defal sellal ci wax ak jëf. Lépp lu ñuy jëf wala lu ñuy wax, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na nekk jëmmi Yàlla rek, moom mi nga xamante ne bii moo ñu sant ñu digle mbaax, waaye moom moo ñu sant tey ñu teree li nga xam ne mooy safaan, mul amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Gannaaw loolu mbokk yi, tey ñu dellusiwaat leen ci suñu fàttali tey mu jëm ci wàllu li nga xamante ne bii moom mooy njabar. Njabar nekk loo xamante ne bi dafa tasaaroo ci suñum réew, nekk loo xamante ne bi lu bari la. Du ma ne sax suñum réew, waaye dama naan mboolem àdduna bi tey amul fooy dem rek te gis ne dul ne njabarkat yi ñi ngi fa di yàq, ña nga fa di féewale, ña nga fa di sos, ña nga fa yor li nga xamante ne bi islaam gërëmu ko, ña nga fa yor li nga xamante ne bi Allah subhanahu wa taala gërëmul loolu. Waaye ànd ak loolu yépp, doomu aadama yi ñu ëpp ci ñoom wala ñennat ci ñoom tey njabarkat yooyu ndax nañ leen ci seeni xel, fëkk nañ seeni xel, gëmloo leen seen bopp, gëmloo ne ñoom dañoo xam tey, gëmloo leen ne ñoom mën nañ suba, gëmloo leen ne ñoom mën nañu faj bépp mbir, te fekk na ñoom ci seen jëmmi bopp, seeni mbiru bopp sax mënuñu koo taxawee bay taxawee mbirum keneen. Te nga gis ne léegi dafa dem ba ci suñu mbokk yu góor yi, ndax bu njëkk jigéen ñi sax ñoo ëppoon liñ doon dem ci ay njabarkat, waaye tey dem na ba rax ci góor ñi. Tey ñépp tey booy seet ñi nga xamante ne bi tey gëmuñu Yàlla, xamuñu lan mooy danger bi nga xamante ne bi mooy danger dem ci njabarkat wala dem ci ki nga xamante ne bi maa mën. À chaque fois dama naan nekkuñu ay maa mën, ay maa tële lañ, parce que mënuñu, parce que dañuy wax ne xam nañu xaybu te laa ya'lamul xaybu illa Allah. Ñoom xamuñu kumpa, Yàlla rek moom mooy ki nga xamante ne bii moom mooy ki xam kumpa. Tey nga xam ne kumpa Yàlla rek moom moo ko xam, ndax Yàlla moo xam li ñëw, moo xam li ñëwagul, moom mooy xam, moom moo xam tamit li nga xam ne mooy bëgg a ñëw. Kon nga gis ne loolu benn doomu aadama xamu ko, mais ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy jëfandikoo ay shayatin yoo xam ne ñoom ñoo leen di wax yu ci seeni mbir. Moo tax da nga gis doomu aadama bu jug rek ndeysaan dem ci njabarkat, mu ne ko yow de diw nga tudd, sa yaay mi ngi tudd diw, sa papa mi ngi tudd diw, nga gëm ne sëriñ bi xam na la, dangay damu sax bal naan sama sëriñ bi daf maa xam, ndax ki nga ma booleeloon wala ki nga ma tegtaloon wala fi ma demoon damaa dem rek mu jaar ci sama tur, jaar ci sama tur yaay, jaar ci sama turu papa, jaar sax turu fa ma dëkk, dëkk ba ma dëkk sax tudd na ko, nga jàpp ne ku xam la, te fekk boobu xamul. Boobu shayatin yi ci boppam ñoom ñooy ki nga xamante ne bii ñoom ñoo ko wax yu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan man ata kaahinan aw arrafan fa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mu ne képp koo xam ne dikkal na la ab njabarkat wala nga yëkkat sa tànk dem ci njabarkat, mu lay xoolal, imma pettaaw la lay xoolalee, imma suuf la lay xoolalee, imma ndox la lay xoolalee, imma dafa jël dara ci yow ne da koy fanaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne su la waxee loolu de nga gëm ko, mu ne wàcc, mu ne weddi nga li nga xamante ne bi wàcce woon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne weddi nga li nga xamante ne bi wàcce woon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen riwaaya mu ne bu fekkee ne yow doomu aadama bi nga xamante ne bi dem na ci njabarkat boobu, mu ne nga dëggal li nga xam ne moom mooy waxam, nangul ko li nga xamante ne moom mooy lim la wax, mu ne yow jullit bi boo jullee 40 guddi kat duñ la ko nangul. Mu ne duñ la nangul sa julli googu ci 40 guddi. Te yow biir 40 guddi yooyu yow doomu aadama bi xamoo ndax Yàlla dina la ci jël Xamoo ndax di nga ci dee, xamoo, Yàlla rek mooy ki nga xamante ne bi moom mooy ki xam. Tayit nga gis ne tey lu bari ci suñu ay mbokk wala lu bari tey ci doomu aadama yi dem nañ ba gëm nañ njabarkat yi, jox leen pouvoir boo xamante ne bi amuñu ko. Ñi ngi ci télé yi, ñi ngi ci rajo yi, ñi ngi ci internet bi. Ku ci nekk nag saa boo xëyee di nga gis ku bees koo xamante ne bii mi ngi wane boppam. Ba temps yi ku ne koo xamante ne bii tey mi ngi ci internet bi di gis rek am na benn njabarkat boo xamante ne bii fenkat la bu mag a mag, di joxe ne suur jour tam xarit bu ñëwee dafay xar géej gi comme ni ko yonti Yàlla Muusa xaree woon ba muy rawale li nga xamante ne bi moom mooy xeetam wa ca Firawna. Nga gis ne fen yooyu yëpp tey ñi ngi koy fen, waaye nag ñu jox leen doole ci réew yi, ñu jox leen doole ci télé yi, ñu jox leen doole ci rajo yi, bal internet bi foo tourné gis leen ñu nekk fa, ku ci nekk di woote woo, kii naan maay boroom ndox, kii naan maay boroom safara, kii naan maay boroom na am mu am, kii naan maay boroom taw bi, kii naan man maay boroom leer yi, kii naan man maay yàllay kese. Mu nekk yoo xamante ne bii lu metti la wala lu dangereux ci réew bi nga xamante ne bii tey dañ naan ñi fa ëpp tey ay jullit lañ, te ñi ngi bàyyi musiba yooyu di law ci suñu réew. Nga gis ne ay xale yu tuuti tey ñooy jël ab néeg luye ko, wala ñooy jël benn barab nekk fa, daal di fay ñu publicité la ne mooy diw, diw lii la mën, laa la mën, lële la mën. Bu ko defee doomu aadama yi nga xamante ne bi dañu mel ne man doye di lool, gàtt xel lool, fàtte lool li leen indi woon ci kaw suuf, fàtte woon li nga xamante ne bi moom mooy musiba Yàlla teg ci ki nga xamante ne bi, wala mbugal yi Yàlla teg ci ki nga xamante ne bi dafay dem ci njabarkat, wala ki nga xamante ne bi dafa yëkkati tànkam dem ci ab seetkat. Nga fàtte loolu yépp tax saa boo déggee kooku def publicité am rek première heure yow yaa ngi ci buntu kër ga di rang. Tey ñaata ci ay njabarkat la ñuy rang ci suñuy buntu, ci seeni buntu kër? Ñaata tey ci ay njabarkat tey da ngay feebar feebaru hôpital sax nga dem ci njabarkat. Bari waa na tey ay doomu aadama yoo xamante ne bi loru nañ ci seeni feebar te nekkuloon lu njabar di faj, mais dafa nekkoon lu hôpital di faj, waaye ñu gëm ne li njabar moo koy faj, bañ daal di dem xuus ci ay njabar bu mujj amaana ñu seeni cër ñu ñàkk ko ci, ñenn ñi dem ba ñàkk ci seeni bakkan ndax feebar boobu du woon lu njabar di faj, ñenn ñi dem ba ñàkk ci seen alal jeexal ci tàkk, ndax na la da ngay nekk ci njabarkat mu lay nax, di la nax, di la digloo lu nekkul, di la digloo ay saraxi laax, ay ndabi laax, ay ndabi ceebi yàpp, di la dig lu nekk ne la da nga koy génnee ngir jinne bi. Barki dem maa ngi xool ci internet bi gis ne benn jigéen nee na dafay seet, ñu andi ko benn xale, ndeysaan ñi ngi jàpp benn jigéen teg ko ci wetam, mu ne ndaw si moom moo jàpp xale bi. Subhanallah alazim. Mu ne ndaw si moo jàpp xale bi, ma ngi koy dóor, ndaw saa ngi wax naan man maa ko def nii, maa ko def nii. Te wallahi mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu boroom ne Yàlla bindul benn doomu aadama bindaat ay nit yoo xamante ne bi dañ leen di lekk. Te Sénégal yi tey lu ci bari dañoo gëm li nga xam ne mooy dëmm, te li leen di gëmloo loolu mooy jinne bi nga xamante ne bi wala shayatin bi nga xamante ne bi dugg na ci nit ki di wax ci làmmiñam. Tey ñu bari tey seeni kër gent na ci, tey ñu bari seeni der yàqu na ci, te lu ko andi sa doomu dëkkandoo doomu mooy feebar, wala yow nga feebar. Ku nekk xam nga ne sibburu sax boo ko defee am na fu métti ci sibburu bi du toll, da ngay déliré wu commencé di wax. Tey nag bu fekkee ne sa doom yaramam tàng na wala yow sa yaram tàng, amaana sa dëkkandoo ba ngay tudd ku baax la de, ku ragal Yàlla de, ku la daan dimbali la, tey nga tudd ko ci sa feebar boobu, say mbokku jug daan ne diwkat dañ koy tooñ. Ndax baat bi sax dafa firi boroom, dafa firi liñ koy wooye muy dañ koy tooñ. Kon xam nga ne dañ koy tooñ, kon xam nga ne ak tooñ la. Tey ñaata ci ay doomu aadama ñoo tàbbi ci musiba yooyu, te lan moo leen ci tàbbal mooy ak njabar. Tey njabarkat bi nga dem ci moom, yow jigéen ji, la ngay jëlee sa xaalis di ko yóbbu ci njabarkat bi, nga naan ko notal ma sama jëkkër ji ba du am, ba du takk beneen jigéen, wala notal ma sama jëkkër ji ba lu ma wax rek moom la wax. Loolu de jar na lool, jarul lool dem ci njabarkat, ndax lu yomb la. Ndax yaakaar naa ne sa jëkkër de wala sa borom kër bi la Yàlla booleel, am na foo xamante ne bi mën nga ko faa téye ba nga xamante ne bii di nga am Yàlla, di nga ci am yiw bu rëy, te doo ci am bàkkaar, na doo dem ci benn njabarkat ba di ci am bàkkaar. Ndax la ngay demee ci njabarkat bi 10 000 ba nga fay yóbbu wala 5000 ba nga fay yóbbu, boo ko jëndee ginaar toggal ko sa borom kër mu neex lool, nga tegal ko ci anam ba gën a rafet, waaye yow sa bopp nga mel melokaan wa gën a rafet, ku nga tegal ko tamit ci tegalin ba gën a rafet. Yaakaar naa googu njabar moo gën a neex, googu njabar mooy gën a gaaw jàpp ca sëriñ ba ngay dem Mu lay takkal sa jëkkër. Te ñaata ci ay góor ñoo dee ci lekkum njabar? Ñaata ci ay góor la seen kër tas ci ak njabar? Ñaata ci ay nit ñoo xamante ne bii tey njabarkat moo yàq seenu liggéey? Te lan moo ko indi lépp mooy doomu aadama yi ci boppam ñoo dem ba xàmmeetuñ fu ñuy teg seen tànk, ñoo dem ba xamatuñ lan mooy sooy seen diine, ñoo dem ba xamatuñ sax lan moo tax Yàlla xaraamal njabar. Te ku ci nekk ci ñu dangaa war a dem gëstu ji loolu, ndax ku nekk xam nga ne njabarkat du lenn loo xamante ne bi ab yàqkat lay doon. Njabarkat nekk na koo xamante ne bi kuy yàq société lay doon. Njabarkat nekk na koo xamante ne bi bëri na kër yu tas, njabarkat yi ñoo leen tas. Bëri na sëy yu tas, njabarkat yi ñoo leen tas. Bëri na yaay ak doom bu teqalikoo, njabarkat moo leen teqale. Bëri na mag ak rakk bu teqalikoo, njabarkat mooy li nga xamante ne bi moo leen teqale. Kon la ngay demee ci sëriñ di ko weexal sa xaalis wala ngay jël sa yére di ko ko jox, lan la lay jëriñ? Munul xamul. Wallaahi soo gëmoon ne moom munul xamul rek, di nga noppal sa bopp ci dem ba nga fay dem, ndax jéego ya nga xamante ne bii yaa ngi fay dem. Dégg nga li la sa yonent andil ne la képp koo xamante ne bi yëkkati na tànkam di dem ci njabarkat, mu wax ko mu gëm, weddi na li ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ànd ak loolu yépp, bu la waxee sax gëmoo, boo jullee 40 guddi Yàlla du nangu sa julli. Te 40 guddi yooyu xamoo yow doomu aadama ndax di nga ci génn àdduna wala doo ci génn àdduna. Te ñu ëpp ci ñi dem ci njabarkat, nootal ma sama jëkkër, bu ko defee sa borom kër dootu demee ak sagoom ci yow, loolu bàkkaar la. Ah, liggéeyal ma kii, damaa bokk ak moom entreprise, damaa bokk ak moom benn entreprise bu ñuy liggéeyee, liggéeyal ma ko ndax sama patron jël ma teg ma ci kawam, bàkkaar la. Liggéeyal ma sama xarit bii ndax dafa am lu ma amul, bàkkaar la. Liggéeyal ma ki nga xamante ne bi mooy sama rakk, lu mu liggéey na ma ko jox, bàkkaar la, ndax joxewula ko ak sagoom. Kon yow bi nga xamante ne bi yaa ngi yëkkati sa tànk di fa dem, xanaa xamoo ne dee mi ngi sa kanam, mi ngi sa ginnaaw, mi ngi sa wet ndeyjoor, waaye mi ngi sa wetu càmmooñ. Saa su ne nag dee mun na lay dikkee côté bu nekk. Mën nga dem ba ca njabarkat ba dee fa, mën nga dem ba ci yoon bi dee fa. Te ñaata ci ay jigéen tey la njabarkat yi tëddee, kenn xamul lu mu toll. Ñaata ci ay jigéen la njabarkat yi nax tëddee leen, gëmloo leen ne njabar gi ma lay defal soo bëggee mu sotti dama lay tëddee, ndax la cay génn ca man wala ca yow, loolu laay defaree saafara bi ma lay jox. Subhanallah alazim, subhanallah alazim. Ñaata ci ay jigéen tey la seen àdduna yàqu? Wallahi alazim, temps yee passé benn xale bu jigéen woo na ma di ma expliquer lu mel noonu, ne ma nan laay def ak sama bàkkaar boobu. Ma ne ko tuub. Mu ne ma damaa am jëkkër te dama sob ba dem ci njabarkat. Mu ne ma sama tante moom mooy ki ma fa yóbbu, ma dem ba ci njabarkat bi, njabarkat bi fexe na nax na ma ba tëddee ma. Ma ne ko nag soxna si, mu ne ma ne ko lii mooy danger bi dem ci njabarkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxantu, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lépp lu mu wax rek borom subhanahu wa taala moom moo ko wax yu. Yow nga yëkkati sa tànk dem, ànd ak loolu yépp dem ba ngay dem bàkkaar la, ànd ak loolu yépp defaat nga beneen bàkkaar. Ndax ku nekk xam ma ne képp bépp jigéen boo xamante ne bii da nga am jëkkër ba pare njaaloo, islam daf la reylu. Da nga sangeew ba pare njaaloo, islam daf la reylu. Mu ne ma léegi man nan laay def? Ma ne ko bu doon ci àtte islam bi dañ lay rey, mais comme que ñun àtte wooñu islam nag, liñ lay digal mooy nga tuub, mooy nga tuub. Mu ne ma man même tuub naa, mais affaire bi dafa des ci sama bopp. Ma ne ko waaw, parce que yéen yéen a weddi li nga xamante ne bii mooy jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen a weddi li nga xamante ne bi moom mooy seen boroom, doyloowu leen mukk li leen yonent indil. Te képp koo xamante ne bii doyloo woo li la yonent sallallahu alayhi wasallam indil, di nga doyloo yëfi seytaan. Ku demul ci àllarbay yonent Yàlla Muhammad, di nga dem ci samedi Firawna. Nii rek la fa mën a demee. Waaye nag ànd ak loolu yëpp du tax benn yoon nit ñi am xelu bàyyi li nga xamante ne bi mooy njabarkat yi. Saa su ne ña ngi fay dem di fa jële nag ay résultats yoo xamante ne bi yu naqari la. Ànd ak loolu yëpp du tax ñu bàyyi chaque jour ak fa ñuy dem. Di nga ci gis jigéen fu ne lay takk ci néegam, ndax lan? Ndax jëkkëram bu mu am keneen. Fu ne lay takk ci néegam, ndax lan? Dama koy dëddaleeg sama wujju. Fu ne lay takk ci néegam, lu ne lay jàmb di jox borom këram mu naan, pour lan? Pour ne moom ci kër gi naka jëkkëram xool moom dong, waaye bu mu xool moroomam. Loolu yépp nekk ay bàkkaar yoo xamante ne bi tey doomu aadama yi ñu ngi ciy xuus. Te wallahi alazim, li ñu yonente indi rek buñ ci saxoon yem ci képp rek dong, dinañ am àdduna, dinañ am li nga xamante ne bi moom mooy allaaxira. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi lu ñu dara ci dundam, lépp la ñu indil. Xattaa ni ñuy duggee toilette sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyeeluñu ko, wan wax nañu ko, wan nañu nañ ko nañuy duggee toilette, nañ fay demee. Ànd ak loolu yépp Indi na ay ñaan yoo xamante ne bi tey moom la jullit ñi war a saxoo ba nga xamante ne bi du ñu dem ci njabarkat, duñ jël seen alal di ko yóbbu ci njabarkat, duñ jël seen yére di ko yóbbu ci njabarkat, duñ jël seen dara di ko jox ab njabarkat, ndax njabarkat boobu xamul kumpa. Yàlla mooy ki nga xamante ne bi moom mooy ki xam kumpa. Ginnaaw loolu nga gis ne li tax tënk ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am sens mooy da nga ciy am ay résultat, waaye da ngay am dal, da ngay am sakkiina yow mbokk bi nga xamante ne bi yow yaay dem ci li nga xamante ne bi yow yaay ki nga xam ne mucc nga ci dem ci njabarkat. Ndax bu fekkee dangaa bëgg sa borom kër bi xool la rek yow dong, wallaahi julil nga ñaan Allah subhanahu wa taala, ud'uuni astajib lakum, moo ne bu ngeen ko ñaanee mu may leen, bu ngeen ko woowee mu wuy leen. Kon tàllalal say loxo sa borom di ko ñaan sa borom kër boobu bëgg la, boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla defal la loolu. Ah, da nga bëgg lan? Wërsëg. Saxool di def istigfaar yow sama mbokk mu jigéen wala sama mbokk bu góor, del def istigfaar lu bari, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffar. De saxool def istigfaar, boo ko saxoo rek borom subhanahu wa taala dina la ubbil say bunti wërsëg. Da nga bëgg sa njaay mi ngay jaay jar, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ci am bàkkaar. Del julli ci yonent bi saa su ne, doo ci am benn yoon bàkkaar. Del taxawee li nga xamante ne bi moom mooy say farat ak say sunna, waaye nag fexeel di saxoo say azkar. Yow mbokk bi nga xamante ne bi yow yaay mbokk bu ci jullit bu góor bi wala mbokk jullit bu jigéen bi, doo ci am benn yoon bàkkaar. Ndax ku nekk xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lañu andiwul, bàyyiwul dara. Booy dugg duus, andil na la ñaan bi nga xamante ne bi moom nga war a ñaan. Booy génn sa buntu kër, andil na la ñaan bi nga xamante ne bi moom nga war a ñaan. Booy dugg ci oto, andil na la ñaan gi nga xamante ne bi moom nga war a ñaan. Booy dem marché, indi na ñaan gi nga xamante ne bi moom nga war a ñaan. Ah, lépp looy def rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ci ñaan. Booy tëdd, booy joteeg sa soxna wala ngay joteeg sa borom kër, booy lekk, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ci ay azkar yoo xamante ne bii jullit bi ci yooyu la war a rey boppam. Ndax temps ba ngay jël sol sa daal, dugg ci oto, dem ci am njabarkat dëkk ak dëkk, toog ak moom mu la naan defal lii, lii suul ko fee, lee dugal ko fii, lee yóbbu ko ci armeel. Tey temps boobu boo ko jëloon ci sa téere, jël sa xisnul muslim, am ustaas bu nekk ci koñ bi, nga jël sa temps dem toog ak moom, wallaahi mu jàngale lépp azkaar yi, te tuyaaba nga ci am, waaye doo ci am benn bàkkaar. Kon nag dafa fekk na mu nekk loo xamante ne bi kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel, te ñu tënk ci li nga xamante ne bi moom la ñu Yàlla sant, muy jaamu Yàlla yi kese te bañ koo bokkaale. Te ku nekk xam nga ne dem ci njabar bokkaale la, mu wax la nga gëm bokkaale nga, ndaxte Yàlla ci boppam moom mooy li ko xaraamal. Dafa xaraam dem ci njabarkat. Xaraam na ki nga xamante ne bii njabarkat ba dem na mu lay rendiloo bëy bu ñuul la, wala ginaar gu xonq la, wala nag bu weex la nga rey, te kenn ci ñun warul rendi ci lu dul Yàlla. Xaraam na kenn ci ñun di rendil loo xamante ne bii def ko ngir Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sama julli ak sama rendi ak sama lan ak sama dund lépp ñeel na borom subhanahu wa taala. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati, sama julli, sama rendi, sama dund ak sama dee lépp ñeel na borom subhanahu wa taala. Kon lan moo tax yow mbokk mu góor mi wala mbokk mu jigéen mi jëloo sa mbir yépp nga wékk ko borom subhanahu wa taala? Ndax rendi ga ngay rendil jinne yooyu, loolu bàkkaar bu rëy la. Rendi ga ngay rendi ca xabru ba bàkkaar bu rëy la, ndax sab yonent moom mooy ki nga xamante ne bii daf la koo tere. Tey nga gis ne ñu bari ci doomu aadama yi tamit am nañ muskila. Tey bu ñu xëyee jël seeni buntu kër di ci sotti ndox, wala ngay tukki jël ndox sotti ndox, bu fekkoon ne dafay aar wala mu fekkoon dafay jëriñ, kon Firawna ndox du ko alak. Ndox bu fekkoon ne dafay aar wala ndox nekkoon loo xamante ne bii dafay jëriñ, afwan, wala ndox nekkoon loo xamante ne bii dafay jëriñ, dama ne kon suñu mbënn mii kon ndox mi duñu sonal. Ndox du jëriñ, mënu la jëriñ, mënu la lor. Bari waa na nit koo xamante ne bi dafay génn tukki wala muy dem, balaa génn rek tuur ndox wala ñu sotti ndox ci suuf pëne yi, mu nekk loo xam ne ay bidaa la yoo xamante ne bii sos nañ ko, ay bokkaale la yoo xamante ne bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko fenn. Ndax yonent bi nee na la yow jullit bi boo demee bay génn waxal tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, wallahi nga dem ci jàmm, nga delsi ci jàmm. Mu ne la da ngay dugg oto, ñaane dugg oto kat sab yonent jàngal na la ko, subhaanallazi saqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibuun. Nga dem ci jàmm, nga delsi ci jàmm.
Dangay jotee sa borom kër, dangay jotee sa soxna, allahumma janibna sheytaan wa janib sheytaan ma razaqtana. Tayyib, dangay lekk, bismillah, allahumma barik lana fi ma razaqtana wa ja'alna min al muslimin. Ñaata ci ay askar yoo xamante ne bi tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil nañu ko, yoo xamante ne bii mënuñu koo jeexal. Dangay dem ci toilette bi, am na askar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil na la ko, muy lan? Allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is. Mi ngi noonu. Tey askar yoo xamante ne bii bari na, yoo xamante ne bi jullit bi askar bu nekk rek su ko soxlaa am na fu mu koy jëfandikoo. Ragal nga cat làmmiñ, ragal nga cat, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma xalaq, allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim. Lii yépp yow jullit bi sab yonent moo la ko jàngal, waaye nga romb ko fa ne ko fa ñukk dem ci njabarkat. Booy génn am na lu mu lay jox nga diwoo, booy génn am na lu mu lay jox nga takk, am na lu mu lay jox nga naan, am na lu mu lay jox nga sangoo. Nga nekk koo xamante ne bi da nga dem ba sa dund dafay nekk dund gu xat, comme ni ko Yàlla waxee ci Quran, wa man arada an zikrihi fa inna lahu maishatan dankan. Dund gu xat ngay dund, ndax li tax ngay dund dund gu xat mooy dangaa woon ginnaaw njàngalem Yàlla, danga woon ginnaaw li nga xam ne mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Looloo waral sa dund di xat yow jullit bi. Sa dund lu mënoon a simple la, lu mënoon a dal la, waaye ku mënoon am sakkiina ci kaw suuf nga, waaye bal yow yaa dem ba karajal sa dund ci wan ginnaaw Quran, yow yaa dem ba karajal sa dund ci wan ginnaaw sunna, yow yaa dem ba karajal sa dund ci ne li la Yàlla indil doyu la, mais la la njabarkat bi di indi loolu nga gëm. Tey lii mooy suñuy muskila. Tey masaakil yu bari tey lii moo ko indi. Nga gis ne ndox moom bu doon jëriñ tey mbënd mee ñu nekkee kon mu jëriñ ñu, mais tey daf ñoo lor. Nga gis ne téere bi ngay takk tey jii mënu la jëriñ, mënu la lor. Inna ruqa wa tamaasila wati wala sur shirk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp xeetu takk pettaawlaak ndombalaak lu ñu ëwlaak ak faslaak, nee na bokkaale la. Waaw, nee na bokkaale la. Waaw, bokkaale la. Kon li nga xamante ne bi yow boo ko takkee danga ciy bokkaale sa borom, rikk waay romb ko fa amul njariñ. Li nga xamante ne bi boo ko takkee Yàlla mere la ci, rikk waay romb ko fa amul njariñ, amul njariñ. Man alaqa tamima fala aqtama allahu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne takk nga, Yàlla bu Yàlla yéwénal say mbir. Tey wallahi ñaanu yonent bi dafay dal, ndax nee naa leen sànq yonent bi du waxee mukk ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax Allah subhanahu wa taala moom mooy kii ko wax yu, du waxee bànneexu bakkanam. Comme yow doomu aadama bi doy lool sa borom te nga jël njàngale bi nga xamante ne bi mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am ay njëriñ yoo xamante ne bii du jeex, dafa am ay samaraat yoo xamante ne bii mënuñu koo jeexal ci ki nga xamante ne bi tey teg na tànkam ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nga gis ne li ab fàttali la woon boo xam ne dama ko tàmbalee sama bopp, waaye ak képp koo xamante ne bii yaa ngi déglu te daan dem ci njabarkat, rikk waaye bàyyi ko, amalu la njariñ. Képp koo xamante ne bi da nga daan dem ci njabarkat, rikk waaye bàyyi ko, amalum njariñ. Rendi gam lay rendiloo, ma ngi lay rendiloo ci bàkkaar, ci musiba, amul njariñ, xamoo fu la dee di dikkalee. Tey petaaw gam lay takkal tey amalu la njariñ. Waaw, béjjën ba ngay takk mën na la lor, mën na la gaañ. Lam bu ñuul bañ lay takkal naan la moom mooy tax sa doom cat du ko topp, amul njariñ. Sa doom boo xëyee jàngal ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daana xëy di jàngal Useynu ak Asan, di leen defal azkar sabaax wa masa, ayatul kursi benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon, a'udhu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaq. Doy loolu li la yonent jox, nga léemul ko say doom, li ci des nag nga bàyyi ko li nga xamante ne mooy borom subhanahu wa taala. Waaye jël sa doom takkal ko fu nekk, jël sa xaaw fu ne nga takkal ko ko, te la nga koy takkal bal mënu koo jëriñ dara, mais mënu koo lor, mënu koo jëriñ, mënu koo lor. Bu fekkee ne sëriñ bi moo la ko jox, sa nga ne sama doom bu judd damay takk lii, doom jooju ba muy ñëw sëriñ ba jotewu ci, baayam jotewu ci, maamam jotewu ci, Yàlla mi nga xamante ni moo ko dugal ca biir ba moom moo ko génnee. Yow jigéenu wéru nga, nga ne tey il faut ñu am luñ la ràggal, luñ la langalal diggante sa mbagg, sa baat mu wàcc ba ci biir bi, ñu ne loolu moom mooy aar sa doom. Sëriñ ba nax na la, parce que mënul aar doom ji, ndax doom ji ba ko Yàlla di programme ca biir ba tàgguwu la, tàgguwul papaam, tàgguwul sëriñ ba. Kon sëriñ ba bu la joxee loolu ne la loolu moom mooy aar doom ji, soo jëfandikoo sa xel tuuti xam ne daf lay nax. Kon rikkuwaay nañu farluwaat ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te taxawee ko. Nañu moytu li nga xamante ne bi mooy naxekat yi ak dóorkat yi, nañu moytu li nga xam ne mooy njabarkat yi, nañu moytu li nga xamante ne bi mooy ñi nga xamante ne bi dañoo taxaw ci yàq suñu ngëm. Bu ñu fàtte ne Iblis suñu maam aadama la njëkk a attaqué, xeex ba génnee ko àjjana. Tey Iblis moom moo fi nekk tey attaqué doomu aadama yi, Tey nekk ak doomu aadama yi tey ak njabootam tey, saa su ne nag mi ngi suñu kanam pour lan? Pour ñu weddi, pour ëllëg mu am ñu mu àndal dem safara. Kon nañ leen ko xañ loolu moom Iblis ak njabootam. Saa su ne mu ngi taxaw suñuy xef. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom, musal ñu ci njabootam, musal ñu ci képp koo xamante ne bii da nga amee lor ab shayatin insi nga ab shayatinul jinn. Kon ñi ngi tënk fii, audio yi bari na, ñi ngi jéggalu bu baax. Lépp lu ci jub, lu ci baax, lu ci rafet ci Allah subhanahu wa taala la. Lu ci jubul nag, lu ci dëng, ngeen xam ne man mi doomu aadama man maa matul te du xam-xam bi moo fi nekk. Aqulu ma tasmaun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.